Day xasan sa xol, kon day dagg. Bu dee pub nag moo la soxal, non soxna si, da nga koy def soxalu la, da ngay tàllal nga dem ci beneen vent bu dul bii nga nekk.
Salaamaaleykum.
Da ngay tàllal nga dem ci beneen vent nga jot te xamuma la sa 80 000 yooyu noonu. Bu fekkee ne day xasan sa xol, kon day dagg. Bu dee pub nag moo la soxal, non soxna si, da nga koy def soxalu la, da ngay tàllal nga dem ci beneen vent bu dul bii nga nekk.
Salaamaaleykum. Alors tey dama ñëw pour leeral benn affaire bu nga xamante ne jot na xew, comme ni ngeen ko gisee démb et tout. Alors damay expliquer histoire bi lu mu demee. Man Yaa Awa, xaw ma ko, je la connais pas, elle m'intéresse vraiment pas, cette fille. Dañ ma booleeg moom pour mu defaral ma publicité. Ma contacté ko, ma ne ko diw moo ma booleeg yow. Mu ne ma diw boobu sama frère la. Ma ne ko effectivement loolu la ma wax. Mu ne ma mën naa la defal 100 000 une semaine. Ma ne ko une semaine bëri na, donc mën nañu ko def 3 jours. Mu ne ma kañ nga bëgg? Ma ne ko suba su mënee nekk. Mu ne ma suba moom damay jàpp, xanaa ginnaaw suba. Ginnaaw suba boobu jot, ma woo ko, mu ne ma yónni livreur. Ma ne ko non, mënuma yónni livreur parce que man produit yu may jaay dafa bëri. Man rek maa la mën a expliquer de tête à Z lan ak lan ak ku ci fu ci nekk fu muy dem. Mu ne ma kon ñëwal 17 heures, nga ñëw 17 heures, 18 heures jaay. Mu ne 100 000 une semaine, comme ni ma ko waxee woon. Ma ne ko man soxlawuma cent. J'étais avec ma sœur, am naa seede parce que man moom ñoo bokk liggéey. Donc ma ne moom ñu ànd. Mu ne ma kaay ñu ànd, ñu ànd dem. Léegi moom mu ne 100 000 lay defee une semaine. Man ma ne ko soxlawuma cent sax, soxlawuma une semaine, man 3 jours rek doy na ma. Mu ne bu dee 3 jours la, dina ko dugal Snapchat, Instagram ak TikTok, donc mën nañ ko fay 80 000. Ñu ne ko d'accord, amul problème, nañ ko fay 80 000. Ba xaalee moom ba 80 000, ku ne xam ne ne 80 000 du dara, xaalis la, mais jëf dafay rafet. Ñu waxaaleeg moom ba foofu. Après ñun dañuy jaay diw, dañuy jaay savon, dañuy jaay luy jeexala, dañuy jaay luy mayam produit fessier. Mu ne dafa am benn meilleur ami boo xam da koy defal publicité diw, donc du mën a publicité diw. Ñun comme ñun amuñu problème, ma ne ko d'accord, comme ñun amuñu problème, comme je disais, ñun tamit ñu génne diw yi. Comme nee na day defal publicité diw meilleur ami, ñu ne ñun tam nañ bàyyi mu sedd, nañ génne diw yi, amul problème, na def produit fessier yi ak yeneen détails, amul solo. Ñu bàyyi mu sedd, ñu toog di ko patienté. Mu ne du def publicité bi tey parce que dafay door a yow, dafa sonn, ñu bàyyi ba suba na ko def. Mu ne nii na neex. Après ñun tamit ñu reetaan, bàyyi ko produit ak xaalis bi, ñu dem. Le lendemain ma toog ba 17h, 18h, gisuma mu dugal vidéo yi. Ma gis ko mu snap di dugal leneen. Ma message ko, tontuwul. Ma bàyyi ba ci ginnaaw suba sa encore, ma woo ko trois fois, la fille elle répond pas. Ma jël sama téléphone sœur, woo ko, mu wuyu. Ma ne ko allo. Mu ne ma koo kan la? Ma ne ko man la Fatima, je t'appelle mais tu réponds pas. Mu ne ma dama jàppoon. Mu ne ma loo bëggoon? Ma ne ko publicité bi laa bëgg xam te ñu koy def. Mu ne ma naa ko def tey. Ma ne ko d'accord. Tey boobu def ko. Ba ci suba sa encore, ma toog ba 20 heures, je l'appelle, ma ne ko Yaa Awa, mais attends, boobu ba léegi maa ngi lay déglu mais dégguma la. Mu ne ma Fatima, ma oui Fatima, fii da ngeen fi fekk rang, da ngeen di xaar. Ma ne ko mais attends, bi nga encaissé sama xaalis ba foog mu lool, danga ne mën naa ko dugal suba, tey la mat 4 jours dugaloo dara. Ma ne ko, mu ne ma naa ko dugal. Ma ne ko gis nga vidéo yi ma la yónnee, parce que avant après, c'est normal que boo defee, boo dugalee ay produits di nga dugal avant après, parce que nit ci li mën a sukkandiku ba ñëw jënd. Mu ne ma doo ma yónnee? Mu ne ko yónnee naa la avant après. Mu ne ma li may dugal yow yaa ma koy wax. Ah bon? Mu ne ma waaw. Yëgalee gu ma sax, mu coupé ma, raccroché ma au nez. Ma rappelé ko, mu coupé waat ma. Ma débarqué kër, j'étais avec une copine, ma dem fëgg ko, jànkam ubbi, ma dugg, nee na ana Yaa Awa? Mu ne maa ngi ñëw, génn nuyoo, duggaat néegam, tëju fa 20 minutes, 30 minutes. Ñu toog di ko xaar, calme nag ba bëgg a dee, toog di ko xaar. Ñu xaar ko ba mu sol ba pare, génn ñoo taxaw reetaan, ne Fatima lan la woon? Ma ne ko Yaa Awa, comme affaire bi nag ay waxu coupé ak ay waxu manque de respect nga may raccroché mu ci am, xam nga lu ma bëgg? Mu ne ma ne ko nga delloo ma sama xaalis ak sama produit, ku nekk dem, parce que man mënuma liggéey ci condition bi, parce que déjà on a mal commencé. Mu commencé nekk fa di expliquer naan waaye dama doon sang moo tax mu coupé la. Ma ne ko mais non, c'est pas vrai, tu mens, parce que danga ma raccroché et ça, ça se fait pas. Déjà yaa ngi may dawloo. Mu ne ma dawloowu ma la. Commencé d'expliquer, y avait ma copine d'expliquer et tout, ñu nekk fi d'expliquer leen te ma leen man déjà si je m'énerve, je m'énerve vraiment grave, donc évitons tout ça, na ma dellu sama produit. Son frère est sorti, frère am génn ci salle bi ñëw ne genre coupé bi moo tax ma génn dina expliquer des coupé yaayam papa. Man sa damay coupé. Ma ne koy stop, yow lay coupé ak yaayam papa, mais pas man, parce que man joxuma lekk, joxuma ma naan, dafa encaissé sama xaalis, donc amul may xam moom mooy coupé.
Ñu wax foofu ba histoire xol jóg, ku nekk sa xol jóg. Ma ne ko léegi publicité danga ko def par force wala nga jox ma sama xaalis par force. Mu ne ma publicité def naa ko pare, dama ko enregistré, def naa ko démb, dinaa ko dugal tey. Mu commencé fa tàngal, mais après ma xam ne am na amul solo, bàyyi mu seet. Sama copine xëcc ma ñu dem, parce que tamit ñoo ko fekk këram. Donc am na yoo xam te ne tamit ñun jàng nañ, duñ ko def. Ñu génn dem. Léegi bi ñu génnee dem, dafa fen, parce que non seulement daf ne vidéo bi def na ko depuis démb, alors que ñun ni ñu ko fekkee mu maquillé wu ak ni ñu ko fekkee yu mu sol, dañoo génn rek mu dugal vidéo yi ci saa si rek la ko def dugal ko. Donc dafa jaxasoo, xamul lu muy def. Li ma ko ne lii fii lay dem, mu ne lii fee lay dem, jaxase sama publicité, yàq sama marché, wax loo xam ne man wax loo ma ko dina xam nga ko. Dafa ma tooñ ñaari yoon. Ma ne ko yaaw stop, supprimer lépp, parce que li nga xam ni dara amu ci. Man du lii laa la sant, yaa ngi yàq sama marché, dindi lii ba mu set. Après si la ko supprimé, mu may woo. Moi j'étais sortie, j'ai pas décroché. Mu may woo parce que boobu xam naa sama xol jóg na. Bu ma ko décroché tem ñu xuloo ma nag moom, ma bàyyi mu sedd. Ma ne ko je te rappelle. Le lendemain sama sœur bi woo ko, parce que man bëggatuma am ak moom benn wax, comme dem naa këram tàngal foofu noonu, parce que xam naa sama bopp aussi, bëggatuma woon coow li bëri. Sama sœur ne ko yaawa da nga jaxase publicité, parce que li nga wax fii lay dem, da nga ne fee lay dem, te loolu mooy yow yaa ngi yàq marché bi et tout. Mu ne xamewu ko woon noonu, léegi dina ko defaat. Après ma ne ko comme dangay màggali te 2 jours moo des ci màggal bi, léegi mën naa la may ba après màggal, boo ñëwee nga def sama publicité. Mu ne ma d'accord, moo may gënal sax. Xam nga kooku déjà bëgg na jàmm. Après màggal, ñu màggal ba mat 3 jours, 2 jours plutôt, ma message ko ne ko yaaw publicité bi kañ nga koy def? Mu ne ma ginnaaw suba, parce que dama sonn. Ma ne ko d'accord. Ginnaaw suba boobu coûté na ma presque 7 jours, une semaine plutôt, une semaine la ma laa ko toog di ko xaar, di ko déglu, parce que man non seulement maa ko fay, mais man maa koy revenir di topp si ginnaawam, di daw naan ko liggéeyal ma, liggéeyal ma. Loolu man Sénégal rek laa ko gis, parce que loolu amul fenn. Man ñaanuma Yàlla encaissé xaalisu client ba pare di ko dawloo, wala may toog di xaar mu may revenir. Si fii laay waxee, samay client ñoo fi nekk, xam ne samay cliente ñoo fi nekk, xam nañ ne que ni man du ma dawloo nit parce que dafa ma fay xaalisam, je fais ce que je veux avec son argent, ba pare di ko manque de respect. Loolu parce que man màggaleewu ma fi, avant màggal laa dem, te moom xamoon na ni man dama war a dem, donc mu waroon def publicité bi déjà avant may dem, def ko ba ni may ñëwee def ko. Déjà weer bi rey na un mois, téye na sama produit un mois, téye na sama xaalis pendant un mois, nangu ma delloo sama produit, nangu ma fay sama xaalis, nangu def sama publicité. Ma bàyyi wax ji mu sedd, ma ne ma fàttaliku ma ko, waxuma ko dara. Sama sœur bi ma doon envoyé message ma yaaw du ko def. Ma ne ko bàyyi ba mu ñëw, parce que instant bi man mënatuma lijjanti dara, parce que nekkuma Sénégal. Avant may ñëw, de ces 2 jours avant may ñëw Sénégal, ma message ko ne ko comme demee na nii, ndax yow liggéeyoo, da ngay caaxaan, da ngay fo, ay nelaw moo la ko jaral. Man damay liggéey te doo yàq sama liggéey. Dama bëgg nga delloo ma sama xaalis ak samay produit, ku nekk dem, parce que nag boobu ba léegi maa ngi maslaa, mais gis naa ne yow doo dégg te yow dara safu la. Loolu la xel ma di Fatima, yow lan nga bëgg, loo bëgg ñu dem ci? Ma ne ko ah bon? Mu ne ma ne ko d'accord. Ma ñibbi si Dakar, toog naa 4 jours, lijjanti ma ko, géré wu ma ko, parce que je me suis dit kii moom wérul, naa ko teg de côté ba am jotam. Ma naroon ko porter plainte, dama ko naroon porter plainte de base, parce que 80 000 la ma yore. Produit yi nag yi ma yore ci produit, buñ ko calculer ëpp na 200 000. Donc du 80 000 yi, parce que 80 000 du dara. Bu ko soxlaa léegi ma compter ko ba mu mat, may ko. Mais nam ma ca wax, la ma ca wax ak la ma ca def ak la ma ca jaay yépp, moom laay doon jënd ba woon ko di ma fay par force ci A ou B, parce que wax day neex. Man mënuma liggéey sama xaalis, benn nit tëdd fee di nelaw, di nelaw, di wër ay soirée Sidy Diop ba fajar, di tëdd ci sama xaalis. Non, man loolu du ma ko nangu. Yàlla sàqagul nit, nit boobu Yàlla sàqagu ko. Waa ji bi mu coupé ak moom, waa ji dama bàyyi mu sedd, waxal ak moom rek, comme ça ngeen jéem a bàyyi xaalis bi, ngeen jéem a def publicité bi et tout, affaire yooyu noonu. Bi waa ji coupé, man ma dem message aw trois messages, ne ko yaaw vraiment man xaalis du ma booleeg yow, donc nañu bàyyi lépp mu sedd, ñëw ñu def publicité bi, ku nekk dem moo gën. Waxtaan ak moom, kaf ak moom ba ne ko sax chemise de nuit yaa ngi fi, mascara yaa ngi fi, ñëwul nga jël lu la neex. Ma waxtaan ak moom, message ko trois message, kaf ak moom, ne ko ñëw fi. Yaawa message ma, non seulement xas ma ba ma ràpp, ne ma doolaal dara, wax ma lu ko neex. Je me suis dit kii daf ma yàpp, parce que man wàcc naa sax dëkk bi, kenn mënu ko porter plainte juste parce que moom c'est Elia Awa que ci télé lay feeñ. Xam nga Sénégal moom ñëpp xam nañ nu muy doxee. Man.